Ci lu tax mu choisir moment bi pour leeral loolu moom Macky Sall, wala dafay nekk ci campagne di wane ne amul benn lien ak Pastef?
Ah, moom kay, xam nga dañ koo laaj, journaliste yi ñoo ko laaj, ñoo journaliste RFI Fulbe.
Fulbe, waaw.
Ñoo ko posé question di ko ne est-ce que di nga ñibbi ci Sénégal, est-ce que li lay waxal que yow ak Sonko ak pour seen libération bi, est-ce que yow da nga koo dafa jox xaalis, est-ce que da nga koo dimbale ci ay moyens? Mu tontu ci. Mu ne sama ñëw Sénégal bi moom du débat. Su ma demee ba war a ñëw, man maay jëlal sama décision bopp, ma dem yéegla ko Sénégal yi, loolu jotagul. Ñu laaj ko aussi, mu ne man Ousmane Sonko joxuma ko xaalis, joxuma ko moyen pour mu def campagne. Mu ne liy firndeel loolu, Macky Sall moo wax loolu de. Mooy li koy firndeel joxuma leen dara ak aussi amul lenn lu ñu boole. Li koy firndeel mooy jamono ji gis ngeen suñu diggante sa neexul. Mu Macky moo wax loolu. Mu ne aussi li koy firndeel bokk na ci ma ñëwaat nekkaat tête de liste. Xam nga kon loolu day firndeel ne man joxewuma sekkuma ñoom ak dara. Léegi mu dem ba aussi ci question beneen bi. Mooy lenn rek la def, mooy bu mu jàppee ne réew mi pour mu jógee fi, il faut jàmm am, ne na ci la def lu ñu tudd loi d'amnistie. D'après lu ñu koy expliqué, daf ne sax loi boobu sax xam ngeen ne man mii samay nit ba ma koy indi danoo bañ, danoo bañoon, ànduñ ci woon, maanaam ànduñ ci loi boobu am. Te exactement ñu bëri ci Macky Sall ànduñu woon amnistie bi am, comme man mii ànduma ci amnistie, parce que ba tey pour man dara du xew ci Sénégal, ay nit dee, ñooy nañ ko suul, ñu bañ a xam kan moo leen rey, loolu kenn àndu ci. Mais nee na moom bu koy def jamono jooju, c'était pour trouver une solution ci situation ba ñu nekk, ñu jóge fi, nga xamante ni dañuy am lu ñuy tuddee une issue heureuse, élection am ci jàmm. Ñu remplacer ko ñi ko war a mu dem ci jàmm, ñu war a jiite réew mi. Bu ñu waxee ne élection la, bu ñu waxee vu ñoom ñoo gagné, ñu jox la réew mi ñu gouverner. Nee na loolu la. Donc man tout le reste, man ak histoire bu amee damay xool ñu mu concerné, ñooy bu ñu waxee loolu lay téye ba ñu gis leneen. Macky nee na amul, Sonko nee na amul, te lu ci am mooy amnistie. Amnistie moom bu dee loolu moom ñëpp gis nañ ko, ça a été voté à l'Assemblée nationale et tout le monde, les concernés en ont bénéficié et c'est fini.
Voilà, mi ngi noonu. Ñu jeexal ak peut-être li nga xam ne mi ngi am ci campagne bi ba tey. Sonko ay xeeram ba tey jëwriñ mu ngi ko yor tamit, naan bondew ma, samay tànk moo dënk.
Ah, tontu na, nee na bondewul.
Nee na bondewul, ay tànkam ñoo dëng. Sonko tamit kañ lay bàyyi?
Kan moo waxoon ne day buy dox day bonde mel ni Yàlla bu ndaw?
Lu mu laaj ñu jox ko.
Kan moo waxoon loolu?
Ñenn ñi sax di ko wooyee mu
Kan moo waxoon loolu?
Baara dolli moo ko livre rouge, livre noir mooy waaj ñëw.
Livre rouge.
Baara dolli. Baara dolli.
Visible.
Dolli ñëwaat leneen loo seetlu waay.
Nañ xanaa campagne léegi gisaguma cortège am.
Cortège am.
Waaw.
Alaaja saa mbokk saa la de.
Ah, day campagne bi.
Gis nañ daal cortège u sa Baara Ndiaye, mais moom cortège am gisaguñu ko.
Façon bi leen tonto bi leen Sonko di tontoo nag.
Mooy yow tontu yow xamoo.
Non, man loolu moo ma jaaxal, façon bi mu leen koy defee.
Sonko xaste lu ma. Boo bëggee dégg-dégg, ah. Gisoo bi mu mañoon ay Adji Sarr mel ni golo bu AVC. Golo bu AVC. Sonko rek. Non, xaste la mën. Je te le jure. Te xaste bu civilisé lay def. Doo ko xaar. Comprendre nga. Da lay defar benn entre parenthèse rek, continuer ay waxam quoi. Tu vois.
Man la ne la ci lii rek lay wax ak yow. Man loolu ma jaaxal.
Da lay mbalak, da lay mbalak.
Waaye bu dee Amadou Ba mu ne kaa ñu débattre. Bu dee ñenn ñi mu.
Da lay mbalak. Gisoo bi mu may waaji boo xëyee naan say ndox ki xëy di saaga rek boobu nag kooku kan la doon waxal?
Xaw ma kan la doon waxal.
Ah.
Ndox la wax.
Ah, moom ndox la wax, ndox naan sa ndox yu kenn xamul, xëy di saaga rek. Mais nag xam nga élection moom yi daf ci neex quoi.
Waaye ay xeeram la yor.
Comprendre nga, parce que depuis dañ ñu ko jàngaloon depuis lay ñombar. Comprendre nga, Senghor moo tuddoon Ablaye Wade lay ñombar. Naan ko bakken bu àttanul, bopp bu àttanul karaw naka lay àttanee dëkk. Comprendre nga, Abdou Diouf ñëw, monsieur forage madame Moulin. Ablaye Wade tuddee ko monsieur forage madame Moulin, tu vois.
Yooyu xaste bon dafa noble nag quoi. Xam nga ñoom daanuñu woon sax saaga, mais daan nañu sànnante ay xeer ci suuf quoi, mbalagante tuuti quoi.
Waay.
Parce que tamit dama gis benn kii la, benn star français, un grand chanteur d'amour quoi. Comprendre ba ah damay jëfaat ci ma tur bi, mais ba muy temps moom la ñuy def sax documentaire quoi.
Garou wala Garou.
Ba mu ne dafay ba ci commencement am ba muy tàggu yaay ji xaw ma kii bi ne ko dama bëgg def des chansons d'amour. Mu ne ko balaa ngay def chanson d'amour da ngay rafet ba pare. Ku rafetul waroo way amour. Moo tax instance yi ñu toll nii pour opposer wu fii du yomb parce que booy il faut que nga nekk xale am xam-xam ba pare jantal pour nga def opposition bu I boo ñaawee kenn du la votel.
Jantal ci la bokk.
Déedéet. Ah, mën nañ laa votel de, waaye rafet bokk na ci de.
Moom du caaxaan moom. Gis nga déjà boo taxawee jantal rek da ngay gagné ay vote.
Yow mii rek Badara Sylla li muy seetaan, yow mii Badara Sylla li ñuy seetaan sax, xam naa li faatu nekk ci kanam ko dina ci
Boo bondewul. Daa jara bonde léegi loolu moom.
Comprendre nga. Non non.
bokk bokk na ci xaar ba sànni xeer ba
Li ñuy wax ni yaa ngi sànni xeer.
Xam nga Italie lan la ñuy wax?
Suñ
Italie nee nañ boo juddoo rafet wala nga njool tu as réussi moitié de ta vie.
Yéen a tax Sonko di bonde nag.
Ah.
Jii lay dégg.
Maanaam Obama lan moo taxoon mu gagné yow Obama lan moo taxoon mu gagné élection présidentielle ba Obama?
Yéen a tax Sonko di
Xam nga dangay rek may la chemise blanc bi buy yéeg escalier mel ne kuy daw, buy daw ci biir Maison Blanche sax day daw. Mais tamit caaj bi noonu xam nga bu waxee xale yëpp daanu, mais daf ci bokk aura bi. Yow mos ngaa gis Yàlla yónni yonent bu ñaaw? C'est important. Yonent Yàlla Yuusufa, yaa ngi fàttali ko taarixam, rafet ba doomu buur bi di ko sàkku, jabaru buur bi di ko sàkku, coow li bari, jabaru buur bi invité jigéen ñëpp, jox leen ay paaka ki pom ñuy lekk. Mu jékki-jékki Yuusufa dugg si, jigéen ñi commencé dagg seen loxo, fàtte jaawale pom beeg seen loxo yi ndax taaru Yuusufa bi. Ci la bokk de faa.
Moo tax.
Ci ji nga fii Sénégal boo ñaawee sax booy wax kenn du la déglu.
Ah bon?
Sénégal te ko sëñ Abdoulaat lu mu waxoon, sëñ Abdoulaat nee ah très bien,
Mais boo yoree ñaaw dañ lay déglu de.
Waaw, yor bala mais
mais nag xoolal ndaw si wax na ko de.
Dib nee na pauvre bu ñaaw, pauvre kii milliardaire bu ñaaw moo gën rafet pauvre bu rafet.
Waaw, mais rafet ba pare nekk milliardaire oui ma parce que ndaw si wax na ko, nee na nag boo fi amee jëkkër bu ñaaw te bari xaalis nga dugg ci ndax xaalis bi na nga xëy su guddi war a yeewu am looy def gis sa jëkkër muy nelaw sa xol bi jeex.
moo ma dàqal de.
Yëg ko tamit daal ba ñu koy ñaxtu ngay bonde, ñu koy wax may wax nga naan ngir naan bondew ma Sonko tamit campagne bi mu ngi ci lu ko
Sama tànk dëng ah mu ne lan bondewul tànkam moo dëng.
mi ngi ci lu ko neex.
Xam nga pourtant nag baari doole pourtant nag kiiwul de ñaawul moom dafa waroon a bàyyi grand mbubb bu beex sol jean costume kii comme ça njàpp ni Sonko.
Wala Lakos.
Waaw, njàpp ni Sonko ñu xool lu mu mëne na bàyyi xaftaan yi ko ah.
Taar sonalu ko de. La golo ga defoon taxaw ci kanamu seetu bi ne golo la mu ne ba dee.
Xam nga
Gaa yi ne ko ba dee lan, mu ne ba dee.
waaw.
Ba dee daal la wax. Xaw ma ñaaw ba dee, xaw ma rafet ba dee.
Xam nga comprendre nga.
Baara talul loolu day bind livre.
Waaye en tout cas.